أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk mi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la ndokkeel baax ci weeru koor gi, di la ñaanal Yàlla tawfiq ak taysiir, di sàkku ci yow ñaan. Di ñëw ak yow ci sa 27eelu yóbbal ci koor gi, incha Allahu taala, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu may ñu àggale sago. Koor gi ma ngi cate, buy dem Yàlla nañu fi bàyyi ak jàmm, buy ñëwaat Yàlla nañu fi fekkaat ci melokaan bu gën ci bépp fànn, incha Allahu. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq ak taysiir. Ñu ñëw ak yow tey ci beneen tomb bu bees, muy tomb boo xam ne day jëm ci jéem a waxtaane Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, kàttan yi mu may doomu aadama yi ak pouvoir yi mu may doomu aadama yi, ñu ëppante ba am ñoo xamante ne si benn côté dañ fay am fort, am ñoo xam ne benn côté dañ fay am faiblesse, am ci ñoo xam ne dañuy jël kàttan yooyu Yàlla jox leen ñu koy foowe ba di ci noot seeni moroomi jaami Yàlla. Waaye ñenn ñi di jël seen pouvoir tamit di ci abuser ba lu leen neex ñu def ci. Waaye ñenn ñi di jël seen xam-xam di ci def lu leen neex ba teg nit ñi lu nu àttanut. Lépp rek di wàllu pouvoir. Pouvoir laa ko mën a tudde, ndax saa su nekk bu la Yàlla mayee kàttan wala man-man wala am-am wala xam-xam, yooyu mu tudd benn bu ci nekk dafa am doole jum lay may. Doole jooju lay tudde tey pouvoir. Waaye pouvoir boobu mu tudde ko li nga xamante ne si moom nga mëne sa moroom wala sa mbokkum jullit mu am faiblesse ci sa kanam, moo xam faiblesse bi lu mu mënti doon, nga utiliser faiblesse booba, loola day doon pouvoir boo am te Yàlla rek moo la ko jox, nga jël ko nag utiliser ko te xamoo ne loolu sunu Borom subhanahu wa taala daf koy tere, daf koy tere, daf koy moytu lool. Ndax Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala dafa bëgg ci jullit bi mu jël yoonu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jël yoonu gaayu baax yi, roy leen ci seen kàttan ye leen Yàlla mayoon, seen pouvoir ye leen Yàlla mayoon, seen daraja ye leen Yàlla mayoon, nga roy leen ci seen yërmande ga, roy leen ci seen mbaax ga, roy leen ci seen woyof ga, roy leen ci seen baale ga ak seen jéggale ga, roy leen ci seen wàccee seen bopp ga, waaye tamit roy leen ci li nga xamante ne si mooy seen jikko yu rafet yooyu. Waaye Yàlla day bañ kuy jël yoonu ñi nga xamante ne si tudd na leen ci Alquran ne joxoon naa leen ay pouvoir ñu abusé ci, waaye ñu foowe ko, waaye ñu noot nit ñi, moo tax mu mbugal leen, te Yàlla buggul ñu jaar foofa. Bañ a jël yoonu Firawna, bañ a jël yoonu Haamaana, bañ a jël yoonu Qaaruuna ak Abu Jahlin ak ñu mel ni ñoom. Sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mooy kan? Mooy ki nga xamante ne si moom laa la wax ne yoonam la ñu war a jël, yoonam mooy yoon wi gaa yu baax yi jëloon. Yonent sallallahu alayhi wa sallam Yàlla joxoon na ko pouvoir bu dootul jeex, bu kenn àttanul woon, waaye terewul dafa wax ne: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim. Yàlla ne yónni naa benn mbindeef ci yéen boo xamante ne si pouvoir bi ma ko jox dootuma ko jox keneen, muy pouvoiru risaala, muy yonent nga xamante ne si daanaka lépp lu mu bëgg ci àdduna bu ca dogoo rek boroomam subhanahu wa taala daf ko koy defal. Waaye terewul ànd ak loolu lépp, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ne pouvoir boobu ma may ko de, terewul mu xam ne ci yéen la bokk, terewul mu xam ne yéen ak moom ay nit ngeen. Qul innama ana basharum mislukum, yéen a yam képp, xëy na Yàllaa ko settee ci yéen, am loo xamante ne si defal na ko ci ay ngëneel. Bu fekkee ci wàllu alal la, ki am alal mu xam ne kat Moom moom nit ñi ñoo bokk, ñoo yam képp, ñoo bokk famille, waaye Yàllaa ko settee ci seen biir may ko alal. Bu fekkee ndomba tànk la, nga xam ne ñi nga bokkal yaa ak ñoom yéen a yam képp, waaye Yàllaa la settee ci seen biir takkal la ndombal tànk. Waaw, waaye nag bañ a jël yoonu Firawna comme ni ma la ko waxee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi Yàlla daane la aaya bi mooy lan? Azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahim. Dafa utiliser pouvoir am boobu, waaye ci yërmande, waaye ci mbaax. Waaye Firawna moom lan la defoon? Inna Firawna ala fil ardi wa jaala ahla shia. Waaw, moom daal dafa kawe woon ci kaw suuf rek, lu ko neex mu def. Waaw, ku ko neex mu dundal, comme ni mu ko doon waxe, ku ko neex mu rey. Te loolu nag sunu borom subhaanahu wa taala loolu daf koy tere. Nit ki nag bu jëlee pouvoir bi ko Yàlla may, moo xam ci alal la wala ci ndombal tànk wala ci doole wala ci faiblesse su jàmbur la jaar ba utiliser ko ba noot ko, wala ci xam-xamam, yowmal qiyaam fa muy mujje rek mooy ma aghna anni maaliya halaka anni sultaaniya. Waaw, halaka anni sultaaniya, sama alal ja jëriñatuma dara. Waaw, sama nguur ga sànk na ma. Waaw, ci ñi firee sultaan foofu nguur. Waaw, mbokk yi, ma jox la benn misaal rek ci Sayyiduna Omar radiyallahu anhu. Sayyiduna Omar mi nga xamante ne si mooy ñaareelu xalifa bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baaxoon lool, dëggu woon lool, juboon lool, tege woon ca yoon wa moom Sayyiduna Omar. Waaye nag àndoon ak lool lépp nag, tege woon ca yoon wa ba daawul maslaa ci dëgg, daawul maslaa ci yoonu Yàlla. Waaye maandoom ga ak pouvoir ba ko Yàlla joxoon, waxuma la moom maandu gam ca amoon, waaye ñamu joxoon ay pouvoir sax moom dafa doon soññee saa su nekk ci ñuy dox ci dëgg, waaye ci ñuy dox ci ak maandu. Seydina Omar radiyallahu anhu mi nga xam ne bépp njiit bu ñuy falati war ngaa dem jàngi histoire am. Daal nettali benn xew-xew bu amoon ci ak nguuram, nga xool Seydina Omar radiyallahu anhu nan la doxale, nga xool kamu amoon ca moom ak ña jote woon nan la Seydina Omar doxalee ak ñoom. Seydina Omar radiyallahu anhu dafa nekk amirul muminina, di njiitu jullit ñi. Mën nañ koo tudde président de la république, mën nañ koo tudde roi. Waaw, ñaar yëpp valable na ci moom. Waaye tamit moo ëpp doole sax xalif général, ndax xalif général day doon xalif généralu benn tariqa wala benn kër, waaye moom dafa coiffé woon mboolem jullit ñi. Waaw, mboolem jullit ñi ñoom ñëpp mu daal di leen di jiite. Bi loolu amee, Seydina Omar radiyallahu anhu daan fal ay gouverneur am. Mbokk yi, gouverneur, jël benn gouverneur am bu ñuy wax Amr ibnul Aas, fal ko fële ñuy wax Masra. Waaw, Misra, mu fal ko foofu, mooy Égypte tey. Amr ibnul Aas nekk foofu, nekk foofu ak njabootam. Waaw, nekk foofu ak njabootam. Benn bis ci bis yi, benn doomam di rawanteeg ak beneen waay ci biir dëkk bi, beneen xale boo xamante ne si moom tamit ci famille bi mu bokk, xëy na diñ koy tudde tey, mën naa am famille yoo xamante ne si dañ leen a sous-estimé tey jii, wala famille yoo xamante ne si xëy na bu ñuy lim borom nun koy waxee yax yu rëy yi, xaw ma nun koy waxee noonu, kenn du leen ci boole. Bokk ci ñi nga xamante ne si daal dañ leen a sous-estimé ci société bi. Ñuy rawante rawante, kenn ku nekk ci ñoom war fasam, donte loolu moo xewoon jamono jooju. Su doon tey ñu ne wax xëy na ci ay otoog ci ay motoog yu mel noonu, donte rawante ci fas sax mu ngi am moom tamit. Ñuy rawante, xale bi nga xamante ne si mooy xibti bi di copte bi daal di koy raw, daal di raw doomu gouverneur bi, raw doomu gouverneur bi di Amr ibnul Aas doomam. Bi ñu noppee, doomu Amr ibnul Aas bi di doomu gouverneur bi jël aw yatam, waaw, di dóor xale bi, utiliser pouvoiru baayam, waaw, di dóor xale bi naan ko anabnul akramayni, waaw, man may doomu ñaari boos, waaw, man may doomu ay patron, man may doomu gouverneur, may wax nga naan danga may jéem a raw, waaw, may wax nga naan danga may jéem a raw. Dóor ko, dóor ko dóor yu metti. Bi mu ko dóoree dóor yu metti, xale bi ñibbi seen kër. Ci waxin mu mel ne baayam seen na ko, deret jàng ko sang, mu jaaxle daw uti ko.
Lu xew? Xale ba nettali ko li xew, ne ko: "Ah, doomu gouverneur de mooma duma, te doomu gouverneur nag, ku muy duma ci dëkk bi, amoo benn kàddu booy def te sañoo fayu, ndax Yàlla da koo jox pouvoir. Maa ngi ci pouvoir ak yow." Baay bi xamul nu muy def, jaaxle na lool. Mu dal di jàpp ci loxob doomam, dal di tukki. Tukki uti fan? Madinatul Munawwara. Uti Madinatul Munawwara, dem fekk fa Sayiduna Umar radiyallahu anhu, mi nga xam ne mooy président de la République ci waxin. Waaw, mooy président de la République. Fekk ko fa, fexe ba am ak moom audience, ndax Seydina Omar amoon ak moom audience jafewul woon, ndax xam na ne waa réew mi ñoo ko fal, xam na ne jullit ñi ñoo ko fal. Ñi la fal nag, bu fekkee ne gis la da leen di jafe, xam seeni soxla du la yomb. Mu dal di ñëw ci Omar, jàpp ci loxo doomam, nettali ko li xew, ne ko: "Sama doom day da doon rawanteeg sa doomu gouverneur bi nekk fële ca Masr. Sama doom raw ko, ki nga xamante ne si mooy doomu gouverneur bi jàpp ko, duma ko ba def ko nii. Seydina Omar, ma ñëwoon nag di kalaame si yow. Waaw, ma ñëwoon di kalaame si fii si yow." Mbokk yi, Seydina Omar a ngi noonu. Waa ji ñu raw doomam, waa ji doomam raw, ñu duma ko, ma ngi noonu, doom jaa ngi noonu taxaw. Seydina Omar dikk nañ ci moom, kalaame ko, ne ko am na koo jox pouvoir, waaye ay doomam a ngay utiliser pouvoir am di ci abuser, di ci fo. Lan mooy doon réaction Seydina Omar radiyallahu anhu? Nan lay jëfee? Ndax day jeng, day farak gouverneur am, wala day jox ki àqam? Bu subaak jàmm, incha Allahu taala, den ci xam dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم.